Kenn xamul la, waaye dañu bëgg rek nga leeral ñu Sëñ Tuubaa sañ-sañ bi nga xamante ne ak tolluwaay bi nga xamante ne moom la amoon ba tax nag mu egg foo xamante ni ak turuqu suufiye yëpp seen awraad yi mën na koo joxe.
Jërëjëf Sëriñ Jili Abdul Xaadir. Boobu tomb day tomb boo xam ni tomb bu xaw a xat la. Waaye mi ngi xat ci sunu réew nag. Ndax sunu réew ni ñuy dundee moo demee noonu. Xëy na ma sama dégg ko daan wax naan dañ di ay tuubeen. Xam nga tuubeen bu amee lu mu nekkoon, bu ca jógee it, bu duggee ci lislaam mu di ca feeñ. Danoo yàgg dund ci làmb ba ku ne am mbër. Ba nu duggee ci diine it nu defee ni loolu da caa war a dugg. Waaye ñi xamul luy làmb xamuñu loolu. Boo jéggee frontière bu gàtt bii ñuy wax Mauritanie, am na fa ñoo xam ni wirdu tijaan lañu yor, am fa ñu yor wirdu qaadir, am fa ñu yor wirdu murit. Waaye nit mënu leen a xàmmee ndax nekkul siyaar comme niñ koy defee noonu. Dañ ko def rek jaamu Yàlla rek mu jeex. Bëgg nit Yàlla yëpp. Diiwaan bu mag bi ngay dégg ñu di ko wooyee diiwaanu ahli sawaya, te muy ñoo xam ne dañ koo tagg Serigne Touba, mën naa la wax ni ñi ci di murit bariwuñu. Te maqaama bu ne jox nañ ko Serigne Touba. La ca ëpp ay xaadir la ñuy doon wala ay tijaan la ñuy doon. Waaye maqaama ba ñu jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloog sëriñ bi, nongul nañ ko léppam. Te nitu Yàlla noonu lay mel. Xam nga nitu Yàlla, nun ñi nga xam ne nii danañu am lu ñuy diinga ci nitu Yàlla, mooy li muy tekki mooy géew boobu dañ caa bokkul. Géew ba boo ca bokkee, ña ca man ñëpp di nga leen gis. Boo ca bokkulee nag doo xam dara. Te noonu ci sunu aada jooju yóbbu nunu ci tarixa yi nu bokk duñ ko jàng. Baaxoo wunoo jàng tarixa yi. Li ñu bind dañuy jàng Serigne Touba, di wax Serigne Touba, te fekk li ñuy wax Serigne Touba mooy li waa mbedd mi wax. Du ñu dellu ci mbindam. Bu ko defee kii contre moom itam njuum te loolu yóbbu na ko ba buy contre Serigne bon mooy li ngay contre ci mbind mi lay nekk. Serigne Touba wax barab sàngam nangam, loolu du tax. Loolu moo doon mbir mi. Nga xam loolu moom kon laal na Serigne Touba. Waaye am seex gi ma nekk ca mbedd ma la mu def di tudde boppam murit, loolu waroo koo adressé Serigne Touba. Ku ko ciy adressé mooy ku xamul. Moom it da jàngul. Ni waajoo ñàkk a jànge Serigne Touba noonu la ñàkk a jànge diine moom it ba tax mu jël lool. Waaye boo xamee Serigne Touba, jàng dëgg-dëgg tasawuf, doo kontar ci mbiram dara. Ndax lan? Dafa fekk nga mokkal tasawuf. Boo ko mokkalee wala jànguloo ko, mën naa am nga kontar ci loo xam ni amaana li nga kontar Serigne Touba nga ko adressé, mais am na ci sa tariixa. Waaye nag comme jàngoo benn tariixa, yow da ngay diiwaan rek mbaa ngay gàmmu, kooku moom dañ koy jéggal. Waaye mën naa dugg ci terme bu bari, day daal jël yëf yi def ko comme wujju. Wujju nag baaxul, ndaxte wujje mën na laa yóbbu ci sa wujj wi def lu baax, nga bañ a niroo léegi moom ba ko. Boobu nag foofu rek lay bone. Mu wóor la ni lii de lu baax la, waaye nag diw ñoo ma koy def. Moo xam ab murid la, moo xam xaadir la, moo xam tijaan la, moo xam ku mën a doon. Saa boo jëlee boobu yoon rek jàdd nga yoon wi. Boobu yoon baaxul. Li baax mooy lu baax fu mu jógee nga nangu ko di ca def. Ndaxte yonent bi ko xam sallallahu alayhi wa sallam daf ni alal yi jullit la moo ko moom. Bu waddee ci poosam daanu fi barab bu koy wër, fu mu ko fekk la koy jël.
Da koy jël, waaw.
Kon xikmaa ngoog. Xam nga tey bu ma ñëwoon tey di la nuyu, jël sa loxo bii fóon ko, dañ naan xoolal murit bi. Bul ayibal. Boo demoon yër téere bii ñuy wooyee Rimaax, boo xam ne ni Cheikh Omarul Fouti mi nga xam ne nit mënta indi ci tarixatu tijaan ya ku nekk ca kawam, xanaa boog borom tarixa bu ngay indi. Boo fa demee bokk na ci li mu ni moom ngay màggale sa sëriñ, boo koy nuyu fóonal loxo bi.
Fóonal loxo mooy sujjóot yi murid def rek.
Waaw, Xam nga fóon loxo la ñuy def rek, ñu tuddee ko sujjóot.
Sujjóot,
Waaye fóon loxo la. Waaye waaja dina ko sib.
Te fekk xamul ni bu jàngal ay téereem def ko.
Def ko, waaw.
Ndaxte ay téereem def na ko. Loolu muy dal kooku noonu lay dalee itam beneen murit ci barab. Waa ji yor kurusam di wird. Nga naa ak xoolal tijaan bi. Déedéet. Yow ndekete xamuloo ni sa sëriñ bii li mu digle yëpp ay wird la.
Ay wird la, waaw.
Bu ñu dellu siwaatee nag ci sëriñ bi doon na maye wirdu tijaan ya. Foofu dama ci amum jàngat. Mooy waroon nañu joxe dat. Ndaxte tasawuf dafa am ay maraaxil. Nit ku nekk ak i tolluwaay. Tolluwaay bii boo ci tolloo di nga def lii. Ba yàgg nga jéeg ko def bii. Ba yàgg nga jéeg ko def bii. Amul benn suuf yanke bu jaarul foofu. Mawlaana Cheikh Ahmadou Tidiane radiyallahu taala anhu def na ay raxalaat, ay tukki yu bari. Bi mu jógee ci jàng Qur'an ba mokkal ko, te fekk bi mu koy mokkal àggagul sax juróom-ñaari at yi ñuy dale alquran. Kuy dal alquran juróom-ñaari at la ñuy wax. Laata mu ci àgg mokkal na Qur'an. Jàng xam-xam ba xam-xam jeex, mu ne nag day xooli suufiyanke yi. Dugg nag Faas gii mu dem, jëkk na faa dem. Di wuti ay boroomi xam-xam ak ay suufiyanke. Jëkk na faa dem awaa mu fuy tuxu. Dëgg dëgg tuxul di dëkk. Wër na mboolem li ñuy wooye almaghribul arabi. Dem na Ijaaz ci bi muy aji Makka. Dem na Misra. Fu ci nekk bu fa demee jokkaloo na fa ak i boroomi xam-xam yoo xam ne nii ay suufiyanke lañu, ñenn ñi jël na ci ñoom wirdu. Comme bi mu demee ci wirdu alxalwati yi, jël na ko ci ku ñuy wooye Cheikh Mahmoudul Kurdi, mu bokkoon muxaddam bu mag ci boobu lu tariixa. Mu jël ko ci moom. Jëlu ko jëlu wird, waaye daf koo jël jëlu am ndigalul man koo joxe. Kon kooka boo daje woon kum ko jox, looy wax? Da nga naan ci Ahmad Tijaan doon na joxe wirdu xaadiriya bu xalwatiya. Te fekk nag da ngay indi étape bi mu ko doon def. Mooy ban? Bokk na ci sax ñi ko mujj muxaddam. Kon boo xoolee li Seydi Hadji Malick wax radiyallahu taala anhu, day wane ni Cheikh Ahmad Tidiane, ñu bari muxaddamal nañ ko ci waxin wi. Ndax daf ni bi muy wër sëriñ si, wa baadama qaddamahu alkurdiyu raa annabiya Mustafa safiyu, fa qaala la minnata lilmaxluqi alayka min masaiqi tariqi, ana murabbika wa anta waladi wa sayxuka al abaru kulla musnadi. Nee na ginnaaw bu ko Cheikh Mahmoudul Masri al Kurdi yi xaddamalee, ci la soog a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu gisee yonent bi, moo xam doon na joxe wérdu xalwatiye, moo xam doo ko joxe, waaye soxlaat ko, ndaxte naanukaay bi àgg na fi comme ñëpp. Te sëriñ bi junju ne loo xam ne mën naa dëggal loolu. Ndax bi muy wax ni jox na wérdu sëriñ Baara Ñang ca gànnaar la wax. Te wérdu sëriñ Touba gànnaar la ko amee. Kon wane ne ni xëy na bi mu koy joxe, mi ngi yore wérdoo yi am ci isnu. Bi mu demee ba gis li ñëpp yi gis, mu daal di am wérdu boppam. Te ñoom ñëpp noonu lañ def, dañoo am seen wérdu bopp, waaye ba ñu ko amagul, xaadiriya si Ahmad Tijaan jaar na ci. Demal nga yër Xisbu Rima wala nga jël Jawaahirul Maani ci boppam, di nga ci fekk lii ma la wax. Ak wirdu yu baree bare yoo xam ne nii ñi jàngul dëgg dëgg tariixa bi xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Bu ñu la nee rek wird mooy da ngay daal di indi wirdu saba wal masa, indi al wasifa, indi hayalatu yawmil jumuati, asr yawmil jumuati, mu jeex. Waaye ñaata wird moo amaat ginnaaw? Du jeex. Ba ci biir wird yi la bokk. Musabaatul asri, Sëriñ Tuubaa jox na ko maam Ceerno Ibra Faati ni ko dee ko joxe. Ndax ban la joxe? Ndax bu si Ahmad Tijaan la joxe wala bu imaamul Xasali yi la joxe? Moo xam. Waaye lu mën a xew doon na ko joxe. Étape yooyu nag il faut nit ki delluwaat ci xam lan la. Mënoo àtte mukk àtte bi te fekk xamoo dat yi. Bu fekkee ni dat yi nga xam ne nii kooku da doon wër di def ay jawalaan ci biir boroom xam-xam yi, di jël ci kii, di jël ca kee, di jël ca kee, ba kere boobu gis ki doon joxe. Te ki doon joxe nag wa baabullahi lam yakun murtaja. Bokk na ci weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga defee ni li mu doon jox gaa yi mënu koo joxe ba léegi. Ndaxte gaa yi barki démb la ñu am. Diggante Mawlana Cheikh Ahmadou Tidiane radiallahu taala anhu wa Mawlana Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, kenn xamul ñaataa fi jaar. Te defe woon na ni ku mel ni Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak isnu bi mu am min rasulillahi, kenn dootu ko am. Mais mu ñëw am ko. Bi mu ñëwee Cheikh Mahamadul Kurdi yi rek, li mu ko jëkk a wax ba mu ko ne li may wut de moo di al qutbaniyatul uzma, mu ni ko romb nga ko. Romb nga ko. Kon foofu la tàmbali yéege mbir mi. Mu daal di gis ne jëmm ju mag ji, jëmm ju mag ji mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa nag ba mu demee gànnaar googu, moom it ci la gis rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Mu ni sahadani tuluu samsin an nasab ila nujumi fi samaai wal qamar. Maanaam jant bu fenk bi dox na sama diggante may gisati biddiw yi wala may gis weer yi. Sëñ Basiru sax doon na firi ba naan weer wi mi ngi ci jublu wali yëpp, waaye jant bi Seex Abdul Xaadir la ci jublu. Waaye mu ne ak lu mën a xew ñooñu moom gisatuma leen. Waaye la jiitu loolu noonu na masaiqi sayiduna al Jilaani wa saasali wa maahu Tijaani. Nee na ñii doon ñoo doon samay sëriñ, ñoo doon say sëriñ. Nit ki bu doonee donga di wër dara, ku mu dajeel nga jox ko ci rek ci bokk ñoom nga bokk. Waaye ñooñee nag dañoo baax. Bu ñu la joxee dañ lay won yoon wi ñëpp jaar. Ñu ni ko buntu baa ngi ni fëggal. Wa man qara al baaba wa lajja walaj, ku yàgg fëgg dugg. Mu ni wa baabullahi lam yakku murtaja. Sëñ Tuubaa ko waxal boppam, nee na buntu bi Yàlla tëjuwul ba bisu tey, bu ngeen ko fëggee di ngeen dem. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jamono boo nangoo ni moo jox diw lii, ah, nit mën naa jëg nag yonent bi joxewaat ko. Yonent bi du jox kenn ni la nag ci yow laa yem, day joxe ka joxewaat. Te léeg-léeg nag mu jox la wirdu woo xam ne nii wirdu woo mu joxoon waaja la, wala mu dolli la cës lëf, loolu rek la. Léegi nag wirdu yooyu, Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu taala anhu dafa cee wax lu am solo. Daf ni: yaa raa'ima alkamaali fi saadati min turuqi almasaiqi salaasati tariqati cheikhi imaami aljiili wasadali aysi tafdili summa abil abbaasi faxri alkummali man ukmuhum fi lqasdi ukmu alawali faltaziman tariqata abdil qadim man qasdahu bi irsiha rabun anim.
Macha Allah.
Ah.
Leer na nañu de.
Baabulaahi lam yàkku murtaja laa jéem. Buntu bi Yàlla du tëj. Nit ñi danoo naayif rek. Danoo naayif képp, waaye bu nu nangu woon a kër kër yi dajal. Ndaxte ki doon joxe du fi jóge mukk ci àddina. Ki doon joxe du fi jóge. Man damay yéem lool nit ku góorgóorlu ba jàll. Gisoo boo gisee Jawahirul Maani, dama koy am. Man gis nga maa nga dëkk ca wetu Tiwaawan. Tiwaawan laa jëkk a miin ci Touba. Mais Jawahirul Maani Touba laa ko amee. Nga xam ni kon mbir mu yéeme na. Jawahirul Maani ci wanagu Sëriñ Souhaïbou laa ko amee. Sëriñ Souhaïbou amul benn téere tijaaniya bu ñu bind te nekkul ci bibliothèque am. Di ko liir itam nag. Wa kay fala yow nan ngay defee? Bu ma demoon sa bibliothèque, sëñ Jiili, day fees dell. Ña fa nekk ñëpp ay nit lañu. Nan ngay xoole ni téere diwa ngi nii, téere diwa ngi nii, téere diwa ngi nii, te néewa bu si Amati Tijaan a ngi nii? Kon da ngaa far.
Waaw, loolu am na.
Bu dee ca côté ba ca des itam, boo wëree yëpp te gisoo bu Amad si Amadou Bamba, da ngaa far. Ndax ña nga fa def seen téere xamoo leen.
Xamoo leen, waaw.
Xamoo leen. Da ngaa bind rek. Kon la tax nga indi ko mooy da nga leen xam, waaye boo xaman seeni seet def leen ni nga def Sëñ Tuubaa.
Wallaahi, waaw.
Kon loolu nit da koy génn ci boppam far. Te Sénégal dama daan wax benn bi, mas naa ko wax ci benn conférence bu ma demoon. Conférence salafite la booba. Xam nga man damaa libre. Conférence salafite bu ma demoon, ñu jox ma fa parole. Ba may adresse sama bopp, dama leen ni kii di wax ak yéen Cheikh Gueye la tudd. Dëkk Touba. Di màggali, di gàmmu ji, di ñëw fii. Mooy day teewe fépp. Man leen li ma ci jublu du dara lu dul dafa am jàngoro ju rëy ju nu dal, may faj, ma bëgg a faju. Jàngoroy farfarloo. Farfarloo àgg na ci nit ñi. Danañu far bay far ak barab. Barab bu ñu tabax rek, nga far ak moom. Loolu lu muy tekki? Sëñ Xaadim Njaay ab conférencier la. Di conférence ca jàkkay sàngam. Jooju jàkka sunu jàkka la. Ñun ñëpp nu ñëw seetaan ko. Bis jot mu di conférence ci beneen barab boo xam ne ñoo ne bokkuñu mbir. Même thème, même jëm. Ma ne foofa moom du ma fa dem. Fekk boobu dama leen koy wax ñoom ñooñu ma nekkal. Ma leen baas bii nu nekk, tant bii nu nekk fii ci masjid Inasoué, xool naa mbooloo mi daan xaw ma ci kenn. Te booba ka doon conférence mooy oustaz Ibrahima Khalil Lo. Jamono boobu dana defi conférence ci jumaa yi murit. Man leen ñii ko seetaan ñii ñëpp nag, bu sam ajuma jii di ñëw bu ko dee def ci jàkkee murit kenn du ñëw. Waa jàkkee murit gisuma fi kenn ñoom itam. Ma ni man jàngoro jooju laa bëgg a faj sama bopp. Moo tax may ñëw fii di màgg yi di gàmmu ji, ngir wone ni barab moom yaakaarul ma yaakaar ma faral moom. Nit laay faral, xam-xam laay faral. Xam-xam yooyu nag dañu cee dema dema dem ba nga xam ni nit ñi dootuñu jàng dara ci sunu diine, rawatina tarixa. Tarixa duñ ko jàng, maanaam danoo naïf. Bu njëkk mag ñi dañ doon mokkal lépp. Dinaa koy wax xele yi jàng xasida.
Boo de loolu nag moom tarixa yëpp laa koy boole. Kenn mokkalatul dara. Da ngay gis téere su ndaw, ñu ne ko jàng at mu ne, te kenn du ko mokkal. Xam nga ñàkk yitte mënta weesu loolu. Mag ñi bu njëkk laajal ñii rek burki dee moo njaay, xam ngeen Ablaye Ñang, xam ngeen mu sàmm ñoom, xam ngeen ñooñu ñëpp. Dañ daan jàng guddi ba mu jeex, duñu yorub téere. Booba sax boo mokkal doo doonu jàngkat, ndaxte lampe bi ñuy jànge léeg-léeg mu fay.
Wala du leer.
Ñooñu yitte la woon. Mooy xasida yi ñu jàng yëpp dañ ko mokkal. Tey kuy jàng da ngay ŋàbb xasida gi, da nga koy ŋàbb, nga xam ne nii ba ngay dugg ci tànt bi bu ñu tafa woon téere bi doo jàng. Léegi xoolal lu demee ni bu ñu ñëwoon tey léegi li ñuy gàmmoo nun ñëpp, muy xasidatul burd, abyaatuha qad atat sittina ma miatin. Xoolal li mu tuuti. Abyaatuha qad atat sittina ma miatin.
Waaw, 106.
160 bii nga xam ne war nga koo mën a mokkal ci semaine. Kenn mokkalu ko. Mooy danoo jàngul. Comme nag comme jàngatunu nag te doon noppi, mais sëñ bi il faut àddina tukki. Àddina bi ñu tukkil yépp danoo jàngatul. Dafa am benn boroom xam-xam boo xam ne, rahmatullahi alayhi, dama ko yéemoon, bëggoon ko lool. Ñu di ko wooyee Cheikh Ahmad Tidiane Gaye. Cheikh Ahmad Tidiane Gaye danoo jaxasoo. Ma xam ko. Waaye téere bii ma yor di Jawahirul Maani, parce que daf koy tari. Faqara boo ci tudd rek mu xam ko. Man ko alhamdulilah, yow mii nag laa bëgg. Yow mii laa nangu ni Tijaan piir a ngi nii. Ndaxte Tijaan piir day xam Jawahirul Maani. Murit piir sax daa war a xam Jawahirul Maani. Ndax li ma jàng ci mboolem awraadi Sëriñ Tuubaa yi fekk naa ko fii. Li ma jàng ci tarbiyatul muridina, ni murit war a mel, dinaa ko fekk fii. Kon ku ne da nga ko war a jàng. Ni may jàng Ihya Ulumuddin bu Seex Amidul Xasaali, bu fi ay sëtam nekkoon damay bañ. Waaye ni may jànge yeneen téere imaamu Shaaraani, noonu la ñu war di jànge téere bii, di ko mokkal. Waaye ñi ko moom sax nangootuñ koo jàng. Daje na ma keneen itam koo xam ne alhamdulilah, ñu di ko wooyee oustaz Ngaydo Alhasimi. Makka lañu daje. Damaa kontaan, mi ngi dëkk kër Seydou Nourou Tall. Moom itam mu yeb téere bi lool. Man bu ma gisee ku ko yeb rek damay mbég ci yow. Xam ne yow mi yaa ngi topp tool li sa ndoon, yaa ngi topp tool li nga moom. Nit balay weddi dara day peeg li mu weddi. Alaaji Maalik wax na ko ci téere boobu ma doon tari bayit yi mu nekk. Daf ni xaala imaamu Shafii, dafa wax ni amma alal munkari ilmu ma bihi tadammana shariatun fantabihi. Xaala al imaamu Shafii innahu ruknun min ashirk fa jaanibannahu. Nit kuy weddi te peegul li mu weddi, nit ku jàngul dara, nga xam ne yow waa ji wax mbindum Sëriñ Tuubaa mokkaloo ci benn bayit, liiroo ci dara. Yow miy wax ci tijaan yi mokkaloo ci benn bayit, jàngoo ci dara, tëdd képp nga war a def tey diglu. Ñiy wax ñëpp waruñoo diglu, bu yeboo ñu tudd imaam, nañ tudd lu ne. Ndaxte ñi ma ciy dégg ñëpp wax dëgg yàlla, man nawuma leen ci, nawuma leen ci tarixa yi ñu bokk, parce que nanguwuñoo xam lu la borom tarixa ya di def. Tey wérd yaa ngi nii bari ba de. Xoolal téere bi tey, boo xoolal ñaata wérd la ci Seex Ahmad Tijaan yi def. Waxuma la bii nga xam ne mooy lawaasim yi, laasim yi nga xam ne ñun ñëpp ko xam. Tey fii mu ne dafa lay wax ni wa min awraadihi fi sabaa'i wal masa ayatul kursi yi sabaan, laqad jaakum rasulun min anfusikum sab'an, a'uuzu bi kalimaati llaahi taammaati min sharri maa xalaq, bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa samiul aliim, ñetti yoon. Xisbul bahri fi sabaa wal masa, musabbaatu fi sabaa'i wal masa. Yooyu yëpp mu ni bu ci nekk def ko. Ndax daje nga cee gaa yi kenn koy def loolu? Bu buur moon jëlanu wérd yooyu tey di ko wérd, musabaatul asri bi, musabaatul asri nga xam ne ni ñoom ñëpp xam nañ ko, mooy fatiha ngay jàng, basmala bu ci ne juróom-ñaari yoon, ñaari mu awisatayni, falaxeeg naasi juróom-ñaari yoon, lixlaas juróom-ñaari yoon, kaafiruuna juróom-ñaari yoon, ayatul kursi juróom-ñaari yoon, subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al azim juróom-ñaari yoon, ak allahumma ixfir li wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina al ahya'i minhum wal amwaat ba muy moom itam juróom-ñaari yoon, allahumma ifal bi wa bi aajana wa ajana fi diini wa dunya wal aaxira moom itam juróom-ñaari yoon. Nga tëj. Lii mi ngi nii, mi ngi nii ci biir Jawaahirul Maani. Nga dem fee ci téere Sëñ Tuubaa fekk ko fa. Kon bokk yi, nit dina weddi te fekk ne weddi na boppam te yëgu li ngay weddi. Mas na maa gis bu yàgg booba sax man xele la, ñu naan ah wirdu murid daal ay aaya rek la, aaya yaa ngi nii.
Xanaa kay booba la wirdu murid dëgër.
Dëgër, waaw.
Wirdu yi doon ay xayru dikri alquranul karim.
Karim, wallaahi, waaw.
Alquran moo gën ci dikru yi.
Wallaahi, wallaahi.
Kon nag koo xam ne nii boo la waajee xas da nga ni alquran rek la. Déedéet, bul ca teg rek. Sëñ Basiir nag nee na yow mi doon wut alkamal ci tariqatu si Abdul Xaadir Jeylaani, xam na ni kamaala nga fa. Di ko wut ci Cheikh Abul Hasan Zazali, di ko wut ci Cheikh Ahmad Tidiane. Xoolal ni mu tuddee Cheikh Ahmad Tidiane. Dégg nga, Abul Habbaasi daf di tariqatu cheikhi, nu mu tuddati, yaa raimal kamaali fi saari min turuqi masaayix salaasin, tariqatu cheikhi imaami jiili wasaasali aysi tafdili, summa Abil Abbaasi faxril kummali.
Waaw, faxril kummali.
Subhanallah. Summa Abil Habbaasi mooy kan? Mooy Cheikh Ahmadou Tidiane Mouhammad al Muxtaar al, nu mu tuddati, kooku assalimi, nga tuddee ko faxrul kummali. Mu ne boo ko bëggee nag, faltasiman tariqata Abdil Xadim man xasahu bi irsiha rabbul anim. Yàlla jagleel na ko mu donnu leen. Ñu ni ko lu tax te gisuma baat ya nekk fee nekk fii? Mu ni li annahu li kulli wirdin sirru fi kilmatin fihi adaka albarru wa ilmuha inda sawi lbasairi la gayrihim ikmatu rabbin xairi misaaluha allaylatu fi sahri siyam wa saati aljumati iskultura.
Macha Allah.
Mu ni yow, Yàllaa def secret mu di ko def ci biir wird wu mën a doon.
Yéeme na de, waaw.
Am na benn secret bu nekk ci benn dog. Mu ni loolu bu yéemu, Yàlla def na ko ci laylatu qadri xayrun min alfi shahr.
Shahrin, waaw.
Secret dafa bari. Léeg-léeg nit naa la waa man dégg naa Tijaani naan boo jàngee ayatul kursi yu di nga am yoolum lu toll ci alquran. Lu tax loolu ak ay yomb? Mais mën na nekk alquran Yàllaay joxe yoolam, leneen lu mu mën a doon itam Yàlla mën na caa def secret quran. Parce que Yàlla yëfam dafa sew.
Dafa sew, waaw.
Dafa sew lool. Nit dina weddi loo xam ne ni weddi gi léeg-léeg da koy romb.